Madji, nu mu demee?
Ça va.
Pourtant yow sax da ngaa rafet de, lépp cool.
Jàmm rek kay.
Ah, foo nekk nii? Yaa ngi Saly?
Maa ngi suñu kër.
Ok, mais Saly wala?
Non, man côté croisement, boo passé croisement Saly, foofu laa dëkk.
Ah, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ok, léegi yow, affaire bi nu mu demee noonu ba nga xulloog Fatou, nga ñëwoon, xam nga yow Fatou, ba ma ko envoyé vidéo yi, ba ma wooyee appel vidéo, yow yaa doon wax ne ma sëram nga, Fatou ku baax la, Abdou moo def lii, Abdou moo la. Après nga ñëwaat yónnee ma ay audio, daan ne ma bëgguma ci feeñ, sama yónnee wu ci Fatou, moom moo def erreur bi, moo def loolu. Nan lan moo tax mu demee noonu? Lan moo tax nga dugal ci sa bopp ba pare nga daal di changé waat, daal di nekkatoo ci loolu? Laa bëggoon a xam problème bi, yow li si sa yoon.
Waa Adamo, loolu laa la bëggoon leeral. Xale bu jigéen bi moom Fatou, man xaw ma ko sax, man xaw ma ko. Nee na nag moom, man gis naa ko trois fois, dëgg la, mais miinantewuñu, mësuñoo toog sax di waxtaan. Démb laa ko gis sama benn kër xarit, fekk ko fa. Après moom sax moom ma feeñu ne ma: "Yow xàmmee naa la de." Ma ne ko: "Ah, xàmmee nga ma?" Mu ne ma yow, ma ne ko: "Fan nga ma xamee?" Mu ne ma: "Yow, n'est-ce pas, du yow yaay gelu sama copain bi, xaritam?" Ma ne ko: "Waa, man la kay." Mu ne man maay gelu Abdou bi. Ma ne ko: "Ah, yow yaay gelu Abdou, ah ok." Ci lañ commencé waxtaan noonu. Démb daal laa ko xam. Léegi yow ci ngoon gi noonu ci nga ko envoyé ne ko man la Adamo, dama bëggoon a kii, dama bëggoon nga wax ma vidéo yi nan nga def ba kii ko. Après man ci laa la woo parce que damaa tiit, moo tax ma woo la yow pour jàppale ko ak sama xol. Moo taxoon man ma ne man maay sœuram, parce que dama koo gis jàppee ko comme sama sœur, mais du question que man dama bëggoon jaxase wala man dama seytaane wala dara. Man du loolu, duma ci lenn, duma ci lenn. Man damay yaakaaroon ni rek moom peut-être dañ ko ndax noonu rek, ma xool ko yaakaar ko comme sama sœur, looloo tax ma def loolu, mais du dara. Man loolu laa bëggoon a leeral, mais du dara, billaahi wallaahi taalaahi.
Waa léegi lan moo tax yow nga dugal ci sa bopp, wax li ngay wax ba pare retourné?
Non, xam nga la moo tax ma retourné? Xale bu góor bi moom li mu wax sa direct ak Fatou lu mu ñu wax, ça fait deux.
Léegi Fatou nee na ba ngeen xamante yàgg na, parce que Fatou nee na ànd ngeen yéen ñaar piscine. Man yónnee na ma ay photo, yónnee ma ay vidéo, ne ma ànd ngeen yéen ñaar tamit restaurant, affaire yooyu noonu. Loolu kon xam nga ne xamante wu ngeen démb, te yow démb nga wax.
Restaurant moom na la yow envoyé ma photo man bi ma ànd ak Fatou restaurant, piscine bi mu lay wax noonu. Démb ci ngoon la ñu ànd ñun ñëpp, man ak beneen xaritam, piscine la ñu àndoon. Loolu moom dëgg la, boobu dëgg la, mais boobu yow fekkagul sax nga envoyé gum vidéo yi Fatou. Boobu xamagul ni woon sax moom vidéo am dina dugg, moom xamagul ko woon. Ci guddi ñun daal dañoo toog.
Pourquoi yow nga mën a jël responsabilité nga ne yow yaay sœuru Fatou te nekkoo ko, naan ay Fatou nit ku baax la commencé wax?
la, lan moo tax Xam nga la moo tax ma def loolu? Parce que dama koo xoolee comme sama sœur, dama xam ne loolu su doon man la, su doon man sama place la, keneen moo koy def wala dara. Man moo tax man ma yërëm ko, ma def ko, mais nekkul ni man dama bëggoon a jaxase wala man xawma ci woon dara. Man après laa xam ne booy bi li mu wax ak kee lu mu wax sax du benn. Man après laa comprendre que ni booy
Xam nga démb Abdou dugg na fi, mu ne yow, mu ne caga nga.
Fenkat bi Abdul, boo déggee mu wax loolu, Abdul sama xarit la, Abdul sama xarit la.
Mais sa xarit lu tax muy dugg fii daan ne yow Nii la la ko wax ci nit ñi.
Déglu ma, déglu ma. Déglu ma, xam nga lan moo tax moom mu wax loolu? Parce que moom dafa yaakaaroon ni man dama bokkoon seen dil yooyu, man dama jël, dama teg dil ak Fatou. Loolu moo tax Abdul taxaw ci direct bi, parce que dafa mer. Looloo tax mu taxaw ci direct bi man ne man cagalaa, parce que dafa yaakaaroon ni man damaa nekkoon, dama bokk ci complice bi, te man Yàlla xam na ne bokku. Abdul dafa comprendre woon, mais man si guddi gi woo naa ko ne ko: "Abdul, dama lay expliquer." Ma ci laa ko expliquer affaire bi, ma ne ko man xawma ci woon dara, man booy bi li mu wax ak yow li nga wax sax du benn. Affaire bi daal noonu la demee daal.
Ok, léegi yow ak Fatou seen xulloo lan moo ko waral?
Man ak Fatou. Man ak Fatou, man Fatou
Ngeen di xulloo rek, ku ne di waxante sa morom lu bon.
Man Fatou dama ko jàppee woon comme sœur. Comme te moom dafa dem ba gis ne tamit ah man dama koy soxoree, ba muy dem ba naan ma man maa jël vidéo yi publier ko, te man xawma vidéo yi sax fu mu jógee, ndax yow yaa ko envoyé vidéo yi mu won ñu ko. Bu demee bay wax loolu, kon man dara xamatuma ko ci moom. Kon moom day sos, moom day sos. Man daal affaire bi daal, ba mu demee ba ne sax man maa dugal vidéo yi, te moom mu ne moom yorul vidéo yi ci téléphone am, Abdoul moo jël vidéo yi, ke Abdoul moo publier vidéo yi nii ak naa. Man daal loolu leeru ma, mais xam naa ne femme bi daal moom day sos, femme bi moom soskat la.
Ok, léegi xaaral ma am ay message yu ma la won, après nga wax ma ci dara.
Waaw.
Yéen ñaar seen xuloo bi tamit dafa doy waar torop, xaaral.
Chaque jour soo vidéo bi laa soxla, fekk vidéo bi laa soxla te fekkee.
Am na benn gannaaw moo doon yónnee naan ma vidéo bi laa soxla, mais wuyu ma ko.
Kooku noonu xam nga lan la, kooku ab sëriñu Faatu la. Yaa ngi
Waa, déglul.
En même gaan, gis nga gaan boobu, copine ku nga doon waxal sànq, kii tamit xaritam moom, gaan bi si boppam moo ma jox numéro kii tamit. Tëddee na kii tamit, fooyee na ko. Moom xale yu ndaw yi am 16 ans, 17 ans rek lay jàpp di leen profil, di leen yàq, lu leen nekk di leen fa yóbbu, te am na jabar, am na doom.
Waaw, nee na yow maanaam katt na la, yow lay wax quoi.
Gaayen bi ñun kenn xamu ko fi sax.
Mais Abdou kattu la, loolu du dëgg.
Loolu moom man yooyu duma ci débat parce que man wax naa la lu leer.
Mais non, li ma bëggoon a xam mooy dëgg la wala du dëgg rek, loolu rek ngay confirmer.
Adamo, nee naa la carrément que Abdoul dafa mer, looloo tax mu wax la loolu.
Waaw, non, sama demande mooy Abdou seq ngeen dara wala sequ leen ko?
Seq lan laay dox di man, lan laa dox di seq ak Abdou dara?
Kon kattu la, ok, avancé.
Déggoo ma de. Abdoul sama xarit la. Abdoul sama xarit dafa yaakaaroon man dama koy teg dil ak gelam, looloo tax mu dugg ci direct bi mer wax loolu. Dafa mer rek, looloo tax nit ku mer lu nekk lay wax, day déliré noonu. Mais loolu amul, loolu nan la mën a nekkee?
Ok, léegi xaaral ñu déglu yeneen audio.
Waaw.
Chaque jour soo bëggee nga ma jox la ay vidéo ngay def live si ñoom chaque jour su la neexee.
Kii
Maay kaay xamante ni.
Kii bon, kii xam nga lan la.
Déglul, déglul.
Suba su ma xëyee, su ma taal sama machine, naa jox ñetti vidéo ak ñaar numéro, ñetti numéro kay, astafurlah, nga def ak ñoom live suba su ma xëyee. Sama machine bi daa vidé parce que damaa jógee Daaru Musti nii. En même gaan, gis nga gaan boobu, copine ku nga doon waxal sànq, kii tamit xaritam moom, gaan bi si boppam moo ma jox numéro kii tamit.
Xaaral ma ñëw ma tegal la yeneen vocal ngay déglu.
Maa ngi dégg bu baax.
Xaaral.
Xam naa ko bu baax, xale bu ndaw la. Góor su la ëppee xel da lay détourné, xam nga loolu? Góor su la ëppee xel, mag la, lu mu lay def da lay détourné. Gaan bu ma la envoyé ne médecin la, muy liggéey hôpital bu siiw bu Mbuur. Booy bi biiral na ko deux fois, yàquloo booy bi biiral. Xale bi jigéen ma la envoyé na Binita, biiral na ko tamit, yàq biiram.
Ok, mais Binita kan la? Jabaram?
Gelam la moo tamit.
Léegi Binita bi mën naa am numéro?
Kii de moo ma gën a ñeme.
Numéro maay moom tamit.
Très bien, gi doom day ma lépp, mais doo ci feeñ de, yow bu ñu feeñ ci affaire yi.
Déglu ma rek, dama lay jox man soo la neexee. Ah, xam nga maay déglu bisu sama xarit la, bisu 2S, bisu Ngoone.
Ok.
Maanaam moo ñoo bokk benn wasila Cheikh Béthio.
Ok.
Yàgg naa di la suivre.
Ok.
Man laa la commencé suivre di la naxoo depuis Ketchup, ngay wax ak Ketchup.
Dëgg la.
Man taalibe Serigne Saliou la, moo ma yar am na àllaaxira.
Ok.
Mais damay suivre nit ki si dëggoom ak kàddoom, te bi nga commencé Ketchup war nga xam Ketchup ak ànd ak yar ak teggin nga déglu ko.
Ok.
Dama laa commencé nawloo benn benn. Gis nga ku la jox vidéo bi, ñoom kenn nangu maa jox vidéo bi. Booy bu la nga war a waxtaan sax bi ci Fatou, soo ko mun naa expliquer temps yëpp, yow sa jëmmoo sa yaram day daw si moom.
Ok, kon maanaam daal Fatou kon moo amee dëgg.
Moo am dëgg, si moom la nekk. Fatou yaa dund.
Ok, léegi ku góor ki ne moom ëmbal na Fatou ñaari yoon mu yàq biir bi.
Yàq yàqu médecin la, day yàqu, day biiral xale yi di leen yàq.
Ok, léegi beneen mi tamit da koo ëmbaloon ñaata yoon?
Yàq biiram ñaar. Kooku moo xam kenn du day luy ay nit di héberger ay jigéen di leen tëddee rek, médecin la.
Ok, très bien, loolu laa
Maay numéro gaa yi tamit, Abdoulaye Diallo la tudd.
Si.
Te am na jabar, am ay doom, di ko di jàpp xale yi rek di dem bëmbër bu ci biir ambulance bi sax, yeneen saa foofu lay jàpp xale yi di leen fooyee. Fatou mi amul